Sant rek, sant rek.
Non, def leen ndànk nag, kenn liggéey nag nekk la, bàyyi leen li ngeen di wax nag.
Déglu leen.
Ku ma jàkkaarloo woon section de recherche du moom laa jàkkaarloo tey. Ma bëgg ma xamal Sénégalais na leen jàkkaarloo wu maag aji Samba Abidjan yi laa jàkkaarloo, waa Abidjan laa jàkkaarloo. Wala lazim ku ma jàkkaarloo tey du Adji Sarr, mais dinaa ko muñ nag, te dinaa ko muñ muñ bu rafet. Te lépp loo xam ne nii tamit gis nañ ko fi, dañ koy dénk Yàlla suñu parce que fii Yàlla suñu borom te dëgg moo nekk loo xam ne si àdduna la ko Yàlla di wonee fii ba yomal xiyam.
May leen ko mu film waay, yéen ñëpp may leen ko mu may leen ko mu
Kon nag fi ñu teg suñu tànk, dee kese mooy tax ñu tegg ko. Tant que deewuñ, fi ñu teg suñu tànk lañ koy teg, duñ ko mës a tegg ba ko yomal.
Incha Allah di nga réewi.
Tiituma, rafuma, aliyeeruma, te yox yoxuma benn yoon, parce que fii dara nekk fi lu dul Yàlla, dara amul fi lu dul Yàlla.
Waaw.
Te seen nga pouvoir fii la yem si àdduna. Tey nag jàkkaarloo
Ñun ak yow ba 5 heures du matin, ñun ak yow ba fanaan.
Maa ngi jàkkaarloo Abidjan, waa Abidjan laa jàkkaarloo, te dama koy dénk Yàlla suñu borom bi. Lépp dénk naa ko Yàlla si kàttanu Yàlla suñu borom. Merci beaucoup.
Kon ki nga jàkkaarloo du Adji Sarr.
Maa ngi remercier nag. Non, jàkkaarloo maa ko, bu loolu Adji Sarr rek dossier bi jeex na.
Non, du Adji Sarr.
Merci.
Non, bu loolu moom rek dossier bi jeex na.
Yal na la Yàlla jàppale rek.
Lan moo waral nga ne waa Waa Abidjan laa jàkkaarloo.
Aji. Ndeye Khady, Ndeye Khady.
Nee na daal ki mu jàkkaarloo tey du
Ndeye Khady. Ndeye Khady, bul tiit, bu ragal, Yàlla rek a fi nekk.
Maa ngi remercier ñëpp nag.
Waaw.
Yéen ñëpp maa ngi
Ñu ngi sa gannaaw de.
Léegi nag ñu ngi lay
Ñu ngi sa gannaaw de. Ñun ñii ñoo la war a remercier parce que yow yaa ñu sauvé.
Da ngaa sonn nag, dégg nga.
Ndey ñoo la war a remercier.
Merci beaucoup.
Khady.
May dem.
Khady, ñun ñoo la war a remercier, ñun ñoo la war a remercier. Yow amal jàmm rek. Barki alxuraanu karim, yow amal jàmm, yaay di gor boy. Sabaran sabaran waay. Oh. Ngeen tey doomu jàmbur bi ba heure bi, heure bi.
Yaa ngi si Jotna TV, si page Ousmane Sonko bi.
Dafa ñaaw quoi.
Vraiment, on est fiers de toi yow. Soxna si, on est fiers de toi.
Billahi wallahi, amuñu sa fay, amuñu sa fay. Yaa gore, yaa ñàkk ci ñaan. Sa jëkkër tamit kenn du moom.
À toi seul, tu as représenté toutes les femmes du Sénégal.
Billahi wallahi.
Am na sécurité bu ñu ànd yéen ba kër ga.
Lan mooy d'abord sa première réaction après nga génn?
Amul benn problème, Amul problème pour ngeen mun ngeen dem ba kër ga.
Yàlla rek. Sonn ngeen loolu nag vraiment.
Kontaan naa, gis naa taxawaay bi franchement. Nañ dalal.
Ibrahima, man la Jim Ndiaye, dem leen bu leen taxaw fii di kii. Incha Allah, allez, merci gars yi.
Waaw, sànq lancé nañ la benn cagnotte quoi. Fi mu toll nii démarré na te incha Allah gars yi ngi am pas bu baax a baax a baax baax.
Man la Jim Ndiaye, ñu ngi lay ziar.
Courage.
Merci gars yi, jërëjëf. Merci. Non, ñoo ko bokk, am problème.
Mais est-ce que am na sécurité pour ñu ànd yéen ba kër ga wala?
Non, am na, y a pas de souci, am problème. Yàlla rek.
Amul benn problème.
Yàlla rek.
Amul problème pour ngeen mun ngeen dem ba kër ga sax, du problème.
Yàlla rek moo fi nekk, Yàlla rek moo fi nekk, Yàlla rek moo fi nekk.
Sonn ngeen loolu nag vraiment.
Non, kenn du yéen, macha Allah, macha Allah.
Waaw, merci. Merci. Allez, merci beaucoup.
Waaw, Ibrahima, xaaral Ibrahima na wax tuuti rek. Naka di xoolal, depuis ce matin ñii fi waxal quelques mots rek. Depuis ce matin ñii fi waxal quelques mots rek, waxal quelques mots rek. Depuis ce matin ñii fi waxal quelques mots, waxal quelques mots, waxal quelques mots rek, waxal quelques mots rek, s'il vous plaît.
Merci, merci, s'il te plaît. Merci, merci, merci.
Jàmm rek, billaay da nga am jàmm, kenn du la tere am jàmm ci àdduna.
Day leer.
Ibrahima, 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 wax leen quelques mots rek, s'il vous plaît, parce que depuis ce matin ñu ngi fi quoi. Wax leen quelques mots rek, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Waaw.
Dénk lépp Yàlla suñu borom.
Kese kontaan nga.
Fuñ nag aliyeeruñ, fuñ nekkoon lañ nekk.
Incha Allah. Lan moo nekk, lan moo bees lu xew si affaire yi? Lan?
Jàkkaarloog waa Abidjan rek.
Waaw, mais wax ne lan moo bees rek, wax lan moo bees.
Moo nekk noonu. Mooy noonu, loolu mooy li fi xew. Ndeye Khady mooy noonu, dem na moom kenn. Ngeen gis Adji Sarr ak convoi bi mu def.
Yow loo gis yow?
Xaj dong nga mën a doon, amul leneen. Waaw, Sénégal moom li koy defar mooy dëgg.
Waaw, noonu rek.
Nay leer loo wax léegi.
Maanaam li may wax mooy ñaan naa, ñaanal naa ko Yàlla, dénkaat ko Yàlla. Yàlla mi nga xam ne moo tax mu taxaw ci dëgg, Yàlla na ko Yàlla suñu boom sàmm, Yàlla na ko Yàlla aar. Fa Seydina Mariama taxawoon, Seydina Xadijatu taxaw fa, Soxna Jaara bu sa taxaw fa. Tey mi taxaw na ci dëgg.
Wallaahi.
Bu Sénégal bu ëllëg bu Sénégal yëpp meloon, jigéen ñëpp mel ni Ndeye Khady Ndiaye, incha Allahu taala Sénégal kenn du leen xas, kenn du leen teg. Waaye Adji Sarr mii bëgg a taal Sénégal ba rey 14 bakkan. Yàlla suñu borom mi nga xam ne ni mooy atte, Yàlla nañu Yàlla atte ak Ndeye ak Adji Sarr. Yàlla nañu Yàlla atte ak Adji Sarr. Bi jaay Seydina Muhammad ci barke weeru koor wii, Yàlla nañu Yàlla atte ak Adji Sarr. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, jërë ngeen jëf.
Dellu saat ba jël Ndeye Khady.
Foo jëm? Ban nga jëm? Ah, Medina la nuyu la.
Ah, sori woo. Famille, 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 kay kay kay, buur buur. Looy xalaat si affaire bi?
Waaw.
Waaw, famille Ndeye Khady la.
Doole ma wàcce Medina.
Jànk, tey loo wax? Jànk, loo wax tey, loo wax tey?
Famille Ndeye Khady la. Téye micro bi, téye.
Ndeye Khady Ndiaye fu mu jaar dina am jàmm, gisuma lu koy teree am jàmm ci àdduna. Jigéen boo xam ne nii xalaatoo ci àdduna dara, ñu proposé la ay millions nga bañ, kooku gisuma lu koy teree am jàmm ci àdduna. Yal na ko Yàlla dimbale te suturaal ko te defal ñu ci suñu réew mii nii jàmm. Ñun jàmm lañ tal ci réew mi ak luñ yoree suñ njaboot. Ousmane Sonko nag moom, kooku moom alhamdulilahi rabbil alamin, yal na ko Yàlla suturaal ci jàmm ak salaam te dara bañ koy jot.
Ñooñu ku leen bëgg a xañ jàmm da nga koy ñàkk.
Jàmm rek incha Allah ñëpp dinañ ko am bu ci Yàlla andee.
Le moral est comment? Le moral, le moral.
Moral est bon.
Ok. Jaajëf.
Yéen la la mbokk ak Ndeye Khady ngeen ne? La la mbokk ak Ndeye Khady? Waaw.
À 21 heures, on l'a fait un millionnaire.
Waaw. Déglu leen tuuti mu wax.
Non, non, du ma wax si dossier bi, sama avocat yi ñoom.
Waaw, sant rek, sant rek.
Métti na trop nag ci biir parce que 10 heures laa jógee sama kër, bàyyi fa sama njaboot.
Déglu leen.
Soo ba léegi sama jànk mi ngi may woo, mënuma ko jël. Te ku ma jàkkaarloo woon section de recherche du moom laa jàkkaarloo tey. Ma bëgg ma xamal Sénégalais na leen jàkkaarloo wu maag aji Samba Abidjan yi laa jàkkaarloo, waa Abidjan laa jàkkaarloo. Wala yanzim ku ma jàkkaarloo tey du Adji Sarr, mais dinaa ko muñ nag, te dinaa ko muñ muñ bu rafet, te lépp loo xam ne ni tamit gis nañ ko fi dañ koy dénk Yàlla suñu borom bi, parce que fii Yàlla suñu borom moo fi nekk, te dëgg moo nekk loo xam ne si àdduna la ko Yàlla di wonee fii ba yomal xiyaam. Kon nag fi ñu teg suñu tànk, dee kese mooy tax ñu teggi ko. Tant que deewuñ, fi ñu teg suñu tànk lañ koy teg, duñ ko mës a teggi ba koro yomal xiyaam. Tiituma, rafuma, aliyeeruma, te yox yoxuma benn yoon, parce que fii dara nekk fi lu dul Yàlla, dara amu fi lu dul Yàlla, te seen nga pouvoir fii la yem si àdduna. Ji tey nag jàkkaarloo wu maag ku ma toogaloon, maa ngi jàkkaarloog Abidjan, waa Abidjan laa jàkkaarloo xat, te dama koy dénk Yàlla suñu borom bi. Lépp dénk naa ko Yàlla si kattanu Yàlla suñu borom. Merci beaucoup. Maa ngi remercier nag. Non, jàkkaarloo maa kooku, bu loon Adji Sarr rek dossier bi jeex na.
Non, du Adji Sarr.
Non, non, bu loon moom rek dossier bi jeex na.
Yàlla la Yàlla jàppale rek.
Waaw.
Jërëjëf.
Waa Abidjan laa jàkkaarlool. Jàkkaarloo waa Sénégal. Mais dama koy muñ.
Waaw, waa Abidjan la jàkkaarloo.
Incha Allah.
Maa ngi remercier ñëpp nag. Yéen ñëpp maa ngi
sa gannaaw de.
Waaw, Ndexal lu wax c'est bien vraiment, ñoo leen gërëm di leen sant. Bon, gis nañ taxawaay vraiment métti na lool. Mais sant rek. Macha Allah. Sant rek, duñu mus changer loolu mukk ci àdduna. Non, non, wax ñu dara, ah, en fait waxuñu dara. Macha Allah. Xanaa après ñu déglu juge bi rek, après lu muy wax, après lu muy wax quoi, incha Allah. Yàlla baax, def na ci ñaan rek, incha Allah. Dina baax. Merci beaucoup, incha Allah. Jërëjëf, merci beaucoup.
Merci.
Waaw, ngeen dégg ko noonu, ki nga xamante ni mooy Adji Sarr, ngeen dégg ki nga xamante ni aussi.